Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xamante ni moom mooy boutique am, ñu fekk fi Ndiap Zo. Ndiap, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di nuyu soppe yi, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, waaw, di nuyu suma yaay ak suma papa, di nuyu waa Kaolack aussi, waaw, di nuyu aussi waa Gambie nga xam ne dëgg neexul, dañ ñoo bëgg rek taal a tax. Di nuyu ñëpp, di leen nuyu, di leen nuyu yéen ñaar, waaw.
Ndiap, sa diggante ak Omar Cheveux?
Waaw, Omar Cheveux nag sun xarit la, moom Faramaren la, moom Faramaren la, sun xarit la. Moo tax tey jii boo ñu gisee nii tey jii nga xam ne suñ nit moo xewle, déplacé ñu yombul. Moom Faramaren la te deret moo ñu tooñ, donc looloo tax ñu teewal ko nii, voilà. Ah non, parce que jàmbaar la. Tey jii li mu def nii, képp kuy ndaw nga maaseeg moom, royukaay la ci yow. Waaw, jàmbaar la, dañ koy gën a ñaanal rek yoon bi mu bëgg mu gën yàgg ci quoi. Yeah.
Digganteem ak Wally Seck, lan nga ciy wax?
Diggante moom ak diggante moom Wally, xaw ma ci dara de, wax dëgg fa Yàlla, waaw, xaw ma ci dara.
Lan mooy loolu?
Mais neewoo léegi Faramaren.
Waaw.
Faramaren moo lay boole.
Waaw, non, xaaral, xaaral, kii dama ko tontu bu yàgg. Xam nga wax naa ko, nee naa ko Faramaren moo nu boole, deret moo ñu tooñ. Mu laajaat ma loolu, ma ne moo tax ma ne xaw ma ci dara, waaw, loolu.
Daal day confirmer Faramaren bi nii.
Waaw, ñun ñëpp ay Faramaren lañ.
Ndiap, ci lan nga nekk en ce moment? Gis nañu li nga xamante ni dal na seen kaw, muy Mama Diaga, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Boobaak léegi yéen a ngi stand by, ku nekk toog. Alors en ce moment lan ngay sentir ak ci lan nga nekk?
En ce moment de, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi jublu ci Yàlla.
Jublu ci Yàlla mooy lan?
Ah, ñaan ci Yàlla rek, Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar, suñ parents yi dem nii, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla la Yàlla yërëm, xare leen àjjana, ndax ñu ay nit yu baax lan. Waaw, Mama Diaga, Papa Thione, ay nit yu baax lan, barke Serigne Saliou, Yàlla na suuf oyof seen kaw. Ah, njàpp nag moom mu ngi waaj comme ni ko ñëpp di waajee, comme ni ko sama papa di waajee. Le 12 mars incha Allah bu passé di ngeen xam qu'est-ce qui se passe, lu war a xew, waaw, incha Allah.
Mais Ndiap, tey ñu bëri dañu ne Wally Seck bi mu nekkee ci jafe-jafe, yaayam génn àddina, mooy stand by, maanaam buzz boobu ngeen doon am da ngeen dafa wàññeeku ba tax ngeen tàggali koog seen sago, lu nekk yéen a ngi koy def. Lan ngay tontu ci loolu?
Lu nekk ñu ngi koy def comme.
Yéen a ngi créé buzz di dugg ci lu ne.
Ban buzz?
Askanu Sénégal di leen tudd.
Ban façon buzz ñun ñii?
Waaye gis nañ ci sa buzz yow yaa.
Ak Gambie.
Fan la?
Ndiap, gis nañ la fan yi vidéo bi génn.
Ban vidéo la? Non, loolu contrat boo xamante ni dañoo boolewul ñun ñooñu noonu parce que liggéey la, waaw.
Contrat bi daal moo la yóbbu woon Gambie.
Yeah, sama contrat man biñ ma fay sama xaalisu bopp moom ma yóbboon Gambie, voilà.
Mais li ñu wax ni Wally Seck li mu stand by, da ngeen waroon gore toog ànd ak moom ci naqar bi, bañ a teel a génn comme ni ngeen teel a.
Seytaane nga de, kenn demul fenn. Li ngay wax ni yow rek yaa koy wax, kenn waxu ko, déedéet. Ñun ba booba tey ñu ngi dund dëj bi, da nga ñëw gis fenn, gisoo ñu fenn de.
Yéen a ngi commencé la te de, ndax ñu ngi leen di gis fu ne.
Fan?
Waaw, yow gis nañ la ngay lambar la bari Gambie.
Fan yee gis nañ la fi ngay ngénte.
Fan? Gambie damaa liggéey.
Mais fan yee gis nañ la fi ngay ngénte jàpp.
May lan?
Nga ngénte. Fan yee gis ñu la fi ngay ngénte.
Yéen ay journaliste yu doy waar ngeen.
D'accord, mais jàpp tey li nga xam ne jot naa xew, jàpp nga am doom ngénte ko, coow li bari, am ñu ne jàpp xelu xale moo ko jàpp, même bu dee dafa am doom ci lu dul yoon, dafa waroon a nëbb def tuddam. Lan ngay tontu ci loolu?
Ah, man nag waxi doom moom indiwu ma fi moom. Sob ngeen torop di dugg sama vie privée. Waxi doom moom indiwu ma fi moom, wax dëgg, waxi inauguration moom fi indi. Yeah, waaw.
D'accord, xale bu jigéen bi nga doon àndal, ki nga amal doom, ñu koy jiiñ lesbienne, lan nga ciy tontu?
Loolu lu sama yoon, man waxuma ko di sama loolu sama yoon new ci.
Ah, mais bu ko sénégalais yi jiiñee lu mel noonu te mu ëmboon sa doom, jural la doom.
Nga dem laaj ko sénégalais yi.
Doo ko defaan te ngeen am doom.
Est-ce que doo dem laaj ko sénégalais yi? Waaw, loolu donc la nga koy laaj sénégalais yi rek. Loolu moom sama yoon new ci moom, wax dëgg fa Yàlla man.
Aussi ñu ne da nga jël sa turu doom jox ko ñaari nit.
Waaw, loolu tamit da nga koy laaj sénégalais yi, xam nga ñoom.
Ah, mais yow la
Yow mi toog ñu takkal la ne njàpp dafa bëgg xaalis tax mu digoon kenn ki tudd ki, bàyyi ko keneen yónnee ko 500 000, mu jël doom ji tuddee ko keneen. Loolu tamit faaw nga leeral ci.
Boo bëggee dégg-dégg, kenn yónnee ma dara.
Kon loolu du dëgg.
Eh, man kenn yónnee ma dara.
Kan moo ma yónnee xaalis? Kan la? Kan moo wax loolu?
Ah, Adamo, déggoo ko li mu wax? Nee na dafa am koo xam ne moom nga waxoon ne moom ngay tuddee doom bi, mais à la fin da nga ko tuddee keneen te kooku yónnee na la 500.
Demal laaj Adamo kan laa ci waxtaanal. Ci kii lañ nekk, nu ñu koy xet sax, Sénégal lañ nekk, dëkk boo xam ne boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Kon donc man awma lu may tontu nit ñi, ndax li ñuy wax ni xam naa ne amul. Moo tax jarul wax, da nga leen bàyyi ak Yàlla rek, waaw.
Kon da nga jàpp ni ñooñu dañ la bëgg a yàq quand même, moo tax ñu basé wu ci.
Ah, man Yàlla moo ma mën a yàq, kenn mënu ma yàq. Lu jóge, waaw, lu jógul ci Yàlla mënul yàq Ndiap Zo. Ñi xam dëgg, demal nga laaj leen, danañ la wax kan mooy Ndiap Zo. Yeah.
D'accord, Ndiap, lan ngay tontu ci ñi nga xam ne dañu ne sentiroo sa bopp ci seenu Wally Ballago Seck, ndax bi ngay nekk ci Sidi Diop, Ndiap, da nga daan jouer une heure de temps, mais ci Wally Seck benn benn temps nga fa am, muy benn morceau? Lan ngay tontu ci loolu?
Pour ma wax la benn affaire, Wally, fi ma la bëgg a tontu sax xëy na dina xaw a garaaw tuuti. Wally ay njàpp fir xàpp ak maa xàpp ci scène bi, parce que tey jii bu ma yëgee ci scène bi, gis ngeen ni musiciens yi di def, waykat bi gis ngeen ni muy def, sama xaritu danseur yi ak sama papa fecckat yi gis ngeen ni ñuy def, dañuy kontaan. Kon Ramadaan sama kër la. Xam nga Sénégal ñoo mën a jaxase ay nit rek, xam nga, mais noonu la. Ñun waa Ramadaan, ñun daal benn lañ. Wax dëgg fa Yàlla, amul, maa ngi sant Yàlla, damaa gën a yokk. Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Gars yi dañu ne da ngaa gën a dellu ginnaaw, loolu la ñu wax.
Déggoo ma de, damaa gën a yokk. Man damaa demati fenn, man talatuma dara.
Da ngaa yokk ci lan?
Damaa toog rek ah.
Da nga yokk ci ban anam?
Ci anam bépp nag, ci anam bépp, dematuma fenn. Wally Bu baax.
Sa bopp bu baax.
Wally daf maa tàqaleeg lu bari ci àdduna bi.
Mel nan?
Ci lu bari.
Ñàkk wala?
Ah.
Ñàkk wala?
Non, man musuma ñàkk.
Ah, Ndiap da yaa fi waxoon ba nga nekk ci Sidi Diop tabaxoo woon terrain, te da ngaa ñëw ci Wally.
Non, mais loolu du bokkut ak ñàkk, bokkut ak ñàkk de. Tey ji li nga wax ni yow, li nga ma wax nii, waxuma la ko, waxuma lool de, déedéet, waxuma lool de, voilà, waxuma lool de. Wally sama papa la, te dafa am lu ñu waxtaan man ak moom. Gàddu yooyu du mës a dañ sama diggante ak moom. Lu ñu tënkante la, loo xamante ne musuma koo tënkante waykat. Sama dernière ba may ñëw soirée Wally Vogue avant ñoo dem Gambie, man ak moom kottante nañ, doon déyante lu yàgg. Foofu da wax na ma waxi nit, wax ma ko waxi nit, mu dégg ma dégg.
Lu mel nan? Dane la doo fi ñëw wala?
Non, Wally bu ma woon doon fi ñëw, di nga ma gis may fecc nii Ramadaan.
Ah, gars yi neen da ngaa forcé ñëw bi de.
Kan?
Ñu bari loolu lañu wax.
Non, man maa nam sama papa ji Ramadaan. Fa ma jógee woon ba may gone, fa laa delluwaat ni.
Ah bon, d'accord, mais Ndiap, pour tàggoo, toogoon nga fi ne Sidi Diop doo ko mës a bàyyi, doo ko mës a wan ginnaaw, mooy sa pap, moom nga jox sa bopp. Est-ce que loolu tamit mën nañu xaar un jour nga def ko Wally Ballago Seck?
Man nag kaay, li may dund naturel moom laay dund, nit ñi di gis. Man du ma wax waxi jàmbur. Yaa ko fi tudd de, waxuma waxi déedéet.
Waxu jàmbur de say Wax la yow lañ.
Déedéet, déedéet, man du ma, man Saalum Saalum laa, du ma wor. Parce que yaa may dégg, xam nga tey jii nit ñi ñoom ñëpp ñu ngi wax, man ma toog ne cell rek, te bu ma waxee léegi réew mi toj. Barki Cheikh Ibrahima Fall, su ma waxoon léegi réew mi toj. Parce que tey jii, parce que ma ak ma koo bari le, waaw, li ma xam bari na, mais xam nga ñun ay Baay Faal lañ. Baay Faal nag du question du ay sol yére rek, non, kii yeeg yooyu noonu, doo det. Baay Faal ci xol la. Baay Faal mooy nit koo xamante ni góor Yàlla la. Yaa ngi comprendre? Ñun noonu la ñuy dundee. Mais tey jii boo nekkee ci aar, surtout aar jamono jii fi ñu nekk nii, nit ñi dañuy yàq nit ndax nit, te duñ comprendre, di la xulooloo, di la jaxasaloo ay nit, te alors que yow sa yoon nekku ci, te alors que yow boo laajee keneen ki nga yàq, bu la expliquer nga bàyyi keneen ki ci des. Te man xale laa, te maa ngi sama yoon, te bëgguma tooñ kenn. Ku ma tooñ tamit baal naa la. Man ñu ngi may tooñ, man ba ma commencé ne ci aar ba tey ñu ngi may tooñ, lu ne lañ may waxal te xamuñ ma. Waaw, du ma dem kenn, du ma dem fenn, du ma ànduma ak kenn. Sama benn mag bu góor laa doon àndal, te tukki na, dem na Italie, dew ma fenn, kenn xamaluma dara, dañuy wax nii rek. Barke alxuraanu karim, new ma sax ci temps bu gars yi nekk nii. Bilaay wala su ma paree ci aar maa ngi ci leneen. Football sax moo ma gën a ñor su ma paree ci aar nii, ci laay gën a nekk sax, billaahi.
Ok Sa diggante ki nga xamante ne nii nag mooy Alima, famille sénégalaise Ndeya, ah sénégalais yu bëri dañoo jàppoon ne yéen ñaar da ngeen di génn. Lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu moom comme li ma lay wax rek, sénégalais boo leen toppee sa yow gaaw nga kontaan de. Sa wujj bi rek ngay rey sa bopp nii.
Ah, da ngeen di génn yéen ñaar.
Naka jekk ma xam di ma laaj question bi, c'est grave. Ay ba Damaa jaaxle de.
May sosal. Yàgg nañ maa wax ne dangaa mën a sos, mais am problème.
Ah non, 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 dëgg laa wax de, dëgg laa wax de. Non, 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 kii moom nu ñu koy waxee sax, Alima, comme li sénégalais, xam nga sénégalais yi tey jii boo leen di déglu seen yi wax tey jii, mën naa ne yoon wi nga nekk sax da nga ko dul yegg, da nga ko dul sax yeggale quoi.
Lay waxal bëri na de, parce que njàpp nag fan yi tax dégg nañu koo xam ne dana njàpp day volé, di suus, di yëg ci kaw chaîne bi, du xam sax fi muy taxaw.
Waaw, man xoolal, tegal sama kii ni nga koy xel sax concert, nga xool ma bu may yëg damay civilisé, damay sol lu rafet, yaa ngi dégg, di reetaan rek. Xëy na ree yi moo leen neex mu ëpp ñu kontaan.
Sa diggante ak Alima.
Kan su yow sa wujj bi la.
Waaw, jërëjëf.
Alima sama jigéen la, sama xarit la. Waaw, loolu dong la, waaw.
Parce que am na nee nañ am na jamono yoo xam ne bi mu mettee këram nga dëkkoon de.
Kan si? Non, mooy li ñëpp di wax rek. Man xam nga lu ne lañ ma.
Ak Adja Ouest Foire nee nañ da nga koo bàyyi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.